Macha Allah, daayira Momar Sène, maam Seydi, yal na la Yàlla soppi, yal na la Yàlla soppi bu baax. Ba tey rek ñu ngi ci deuxième partie bi ak daayira Mouhsinin, di fi dalalaat macha Allah ñeneen i gan. Soxna Xaar, ñu ngi lay nuyu. Baa yaa ngi ci jàmm? Nuyoo ak mbokki internet yi lay suivre.
Maa ngi nuyu ñi teew ak ñi ñaanal
Xaar, kañ nga dugg si sikar?
Depuis 2016.
Yëkkati sa micro tuuti.
Depuis 2016.
Est-ce que dugg bi yomboon na?
Man daayira Ibou Sène laa bokk.
Daayira bu Sène.
Dama ñëw un jour koñ ba. Gis ñoom Njaay ñu organiser foofu benn kii. Ma dugg, ma toog ci ginnaaw, ñoom ñuy sikkar Yàlla. Après ma dem ci kanam, ma leen mën naa sikkar. Ñu jox ma micro bi, may sikkar ba tey.
Ngay sikkar ba tey. Est-ce que encadré bi yomb na?
Man dama ñëw rek daanaka ñu bàyyi ma ma bokk. Parce que dañ maa xamoon ci koñ boobu laa jóge.
Mais nekk ci daayira bi mettiwul?
Déedéet, méttiwul, parce que ñun ñëpp dañ booloo nekk benn, déggoo si ñuy def ñun ak suñuy morom.
Yéen ak seeni moroom. Est-ce que Ndiaye Racine la nga xamante ne moom lay def, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, Njaay lu ñu tere moom la ñuy bàyyi, lu ñu digal moom la ñuy ak Njaay ak suñu laay.
Est-ce que yéen a ngi suivre seeni ibadat bu baax? Xutba yi, est-ce que yéen a ngi koy jàng? Noo leen koy dundee?
Ñun xanaa lu ñu wax rek ñu topp.
Mamadou Laye, nan ngeen di dundee ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci daayira bi?
Ñun moom jigéen ñi nekk si daayira bi moom, comme suñuy rakk rek lañ leen jàppee, comme suñuy rakk rek, xoolee leen dara nag dara, comme ni ñuy gaay yeneen gaay di def, donte ne daayira yëpp sax loolu du si ñàkk, mais ñun moom suñuy rakk lañ leen jàppee bu baax, ndax suñuy rakk rek a fa nekk.
Léegi par rapport ak mag ñi nga xamante ne ñu ngi si, wala yéen xale yi rek yéen a nekk si daayira bi?
Am na ay mag.
Nan ngeen di dundee ak mag ñi nga xamante ne ñu ngi si?
Waaw, respect rek, ñun moom respect la ñuy doxalee suñuy mag yooyu noonu. Lu ñuy wax moom rek la ñuy def, lu ñuy wax loolu rek la ñuy gis, moom rek la ñuy def, waaw.
Mais yombul si jamono jii nii nga nekk ndaw, am ay mag yu la encadré, ñu ne la waxal, ñu ne la defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Parce que tey jii am na ñoo xamante ne dëgër nañ bopp, dëgër bopp goo xamante ne tey jii bu la sa mag ne la defal lii, nga ne ah waaye bu ma sonal waaye sànni ko loxo dem sa yoon. Est-ce que loolu du leen dal ci daayira bi?
Waaw, loolu moom du ma ne moom man du ma dal. Man moom xam naa ne moom mag ñi moom lu ñu wax moom dama koy def. Déggal naa leen ñëpp, déggal naa ñëpp, mais yeneen booy xanaa, mais ñëpp ñuy góorgóorlu.
Nan ngeen di dundee ak ñoom par rapport ak sikar si ak yar bi ak seen comportement yi nga xamante ne moom lañ leen di def ci daayira bi?
Waaw, sikar si moom métti na, méttiwul noonu, métti na, méttiwul, mais yar bi mooy yar moom mooy lépp, yar mooy lépp. Ñun moom nu ñu yaree moom rek la ñuy def mbedd mi, buñ génnee sax noonu rek la ñuy def.
Li ma laaj daayira Momar Sène sànq, tey jii di nga gis soxna yi tey jii bu ñu ñëwee ci daayira dañuy solu macha Allah, ba buñ génnee ñu ne macha Allah, buñ nekkee ci daayira bi dañ naa macha Allah, mais buñ génnee ñu ne accim. Est-ce que darul daayira Mouhsinin?
Ah, ñun moom du may moom daluñu de, mais am nañu kay def, dina am ñoo xam ne dinañ ko siy def, mais du ñëpp, ndax dangay nekk si daayira solo di muuru ba gaay yi xam ne kii moo gën a yaru, mu génn toj dëkk bi. Loolu moom du ñàkk si daayira.
Mais est-ce que tey jii nii seen heure yi nga xamante ne tey jii moom ngeen di tuur ak waajur yi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi wàcc seeni doom ñuy ñëw ci daayira yi, est-ce que yéen a ngi sóoraale heure bi nga xamante ne ay jigéen ngeen yor, te am na yenn heure yoo xamante ne sa doom fu mu nekk sa xel du dal? Est-ce que tey jii daayira Mouhsinin mu ngi bàyyi xel ci waajur yi nga xamante ne ñu ngi ci kër ga, bàyyi ay doom, seeni doom yu jigéen ñëw ci daayira bi, heure yi ngeen di tas ak programme yi nga xamante ne di ngeen koy def, ñu war a bàyyi seen doom ñuy dem, naka ngeen di dundeek waajur yi ci heure bi ak programme yi nga xamante ne di ngeen koy def?
Ah, ñun moom Yàlla dogal na ni ñii ñu yor xam nañ bu baax àddina bi ni mu rëddee ak ni muy doxee quoi. Xam nañ bu baax buñ naree guddee njàkk dina jël téléphone am oote seeni yaay. Ñi nga xam ne dëkk nañ fu sori, Mais ñi nga xam ne ñun moom Yàlla dogal na ñun ñi nekk foofu koñ bari bi xale yi, ndax Yàlla dogal na ñoom seeni yaay ñeneen ñi dinañ ñëw, ñeneen ñi duñ ñëw, mais dinañ xam ne tuur leen dem, dinañ xam ne heure bii dinañ ñu dégg ba dañu soriwuñ foo ñu fekk ñu ngi suñu koñ. Mais ñi nga xam ne dañ sori, ñoo xam ne seen yaay dañ leen di laaj, ñooñu moom lañ jag di ñëw di leen woo, ñu wax leen heure bi ñuy tas, ñooñu bàyyi si xel bu baax.
Est-ce que soxna yi yéen tamit yéen a ngi bàyyi xel seen ibaadaat bu ñu leen koy jàngal, du dafa yem ci daayira bi yépp, dafa yem ci daayira bi kese, mais est-ce que soo leen wanee daayira bi ginnaaw di ngeen mën di ngeen jëfe loolu?
Man naa wax ne du ma sol tubéy, man ma fa fekk ci place wala sa.
Mais est-ce que seen wàllu julli ak seen wàllu njàpp yi nga xamante ne daayira bi ñu ngi leen koy jàngal, est-ce que boo leen toogee si daayira bi def ko, boo leen demee seeni kër doo leen ko bàyyi?
Duñ ko bàyyi, dinañ ko, man moom dinaa julli.
Mais lan ngay soññi sa moroomi jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci daayira bi?
Xanaa ñu gën a jàpp seen jàpp, di julli, di julli waxtu te di sikkar, di muur, di sol lu jot.
Ba tey rek ñu ngi ci deuxième partie bi ak daayira Mouhsinin. Li ma wax sànq daayira Momar Sène rek ngeen jóg waneeti seen bopp. Bismillah.
Ilala yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, bay la
yonen nga,
la ilaha
illallah, yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, bay la yonen nga, la ilaha
illallah, yonen nga,
yonen nga, yonen nga,
bay la
yonen nga, illallah, yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga, bay la yonen nga, la ilaha.
la ilaha
Janta nga, janta nga,
la
illallah, jantanga, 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 ro wala isa woriyo, la ilaha illallah. Jantanga, jantanga, jantanga,
ro wala isa wer
illallah, jantanga, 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 ro wala isa werwo, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, teddenga yonen be, la ilaha illallah, yonen be, illallah, teddenga yonen be, la ilaha illallah, illallah, teddenga yonen be, la ilaha illallah,
La ilaha Baay Laay mooy Yonent be. La ilaha illallah. La ilaha min sawo yaram be. La ilaha
Yaram be.
La ilaha illallah min sawo yaram be. La ilaha illallah. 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 Daanu kontaan yàggal fi Baay Abdoulaye. Yàgg daanu kontaan yàggal fi Baay Abdoulaye. La ilaha illallah. Su fi yàggee daanu kontaan yàggal fi Baay Abdoulaye. La ilaha illallah. Su fi yàggee daanu kontaan yàggal fi Baay Abdoulaye. La ilaha illallah.
Macha Allah, daayira Muhsinin yàggal fii Baye Abdoulaye, ñu ngi koy ñaanal maam booy mu yàgg fi lool te ànd ak wér gu yaram. Soxna xaar, macha Allah, si kër si neex na trop. Sëñ Ablaye moom luñ ko ñaanal doyut, dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér gu yaram. Lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi ñuy suivre?
Maa ngi santaat Yàlla.
Yëkkati micro bi.
Maa ngi santaat Yàlla di ñaanal sama ñaari waajur muy Baay Bada ak ñu yàgg seen ñaanal Njaay Racine ak ñoom Njaay ñoom Sëriñ Laay ñoom ñëpp yàgg seen ak samay morom ak daara yi fi teew yëpp.
Macha Allah, moo laay la ngay tàggatoo ak mbokki internet yi?
Waaw, maa ngi mbokk internet yi, li may tàggatoo rek lenn la, maa ngi ñaanal sama yaay ak sama papa, Yàlla bàyyi leen fi bu baax. Di ñaanal Ndiaye Racine comme ni ma ko waxee woon sànq, ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax, ñaanal tamit Ndiak ak Serif, ñoom it sonn nañ si ñun lool lool, di leen ñaanal bu baax.
Macha Allah, ni ma koy waxee rek saa su nekk, yor ay xale métti na trop, mais dañ leen di ñaanal rek Yàlla na yéen bi oyof. Di leen wax am nañ invité nag surprise, du ma wax nag kan la, dañuy bàyyi rek ba mu ñëw, ku nekk gisandoo ko sa bopp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax daayira Muhsinin. Macha Allah, macha Allah, daayira Mame Babacar, daayira Momar Sène ak daayira Muhsinin, ndax seen zikar yi macha Allah am na solo lool. Mais nag sànq ñu ngi nuyu Mablaye, te defe naa ne yor ay xale métti na trop, nga nekk boroom xam-xam. Gannaaw bañ la nuyoo ba pare, Mablaye Lo mooy kan?
Waaw, Mablaye Lo moom yaakaar naa ñi koy wax mooy sama waa kër, mooy waa kër gi daal, sama famille, yow ak say morom. Waaye la plupart gars yi Bamar lañ xam, Bamar moom la ñëpp di wax. Ah, Mablaye nag jàmm doye di la rek bu nekk ci dëkk bi, dëkk Yoof, gëmul Bëggul, yaakaarul, soppul ku dul Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu yar ko si loolu, mu dunde loolu. Yàlla yóbbu ko si benn koñ bu xam ne amaana ba loolu xawoon na faa tumuranke, mu dunde loolu ba yenn parents yi gis loolu si moom, bëgg ko, sopp ko, ba dénk ko seeni njaboot. Ah, macha Allah, ma nekk ak seen njaboot di dund ak ñoom, li man li nekk si man may ma koy jéem a def si ñoom. Kooku mooy Bamar.
Lu tax turu Bamar?
Bamar, waaw, sama maamu yaay, boo xoolee Seydina Isa, bras droit am maam Bamar la woon, Ablaye Gueye Bamar. Moom ak Seydina Isa ay cousin lañ. Kooku nag moo meññ sama yaay bu jigéen, sama yaay di Ndey Awa Wàdd. Bu ko defee nag moom moo ma jur, tuddee ma maamam. Ma macha Allah, comme ni ko mag ñi di waxee, ma am lu ma jël si moom, muy wàllum bëgg diine jeeg nangam sangam. Waaw, ba tax na daal Bamar boobu amaana moom moo gën a wëy ba waa Laayeen yëpp moom lañ xam.
Macha Allah, Mame Ablaye, ñu gis nga nekk borom xam-xam ak jamono ji gis nga mbas mi tax na activité daayira yi ngeen di def nii yëpp arrêté. Ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, mitit am nañ si mitit bu baax a baax a baax a baax. Moo tax dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax si taxawaay bi, ndax lii dafa doon lu xam ne instant bi xol yeeg, ndax ñun xamuñu lu dul zikrullah. Ñun suñuy xol bëggul lu dul zikrullah. Kon bu géntee si dëkk bi ñu ñëw fii, yéen ngeen koy dundal si anam bi, mbégte la. Ba tax na amuñu seen fay, dañ leen di ñaanal. Ah, loolu nag comme ni ma ko waxee léegi rek, méttit bu doy waar la jur si ñun, waaye teewul léegi-léegi ñu oo xale yi nekkal, oo leen suñu kër di tudda Yàlla ba ñëpp suñuy xol tooy.
Mame Ablaye, nga nekk boroom xam-xam, fan nga génne?
Waaw, Bamar moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ne ndiyaayam moo ko jàngal, muy Libaas Kan. Libaas Kan di sëtu Seydina Mandione, sëtu Mam Ummi mi nga xam ne moom mooy borom bés bi tey. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla yeesal seeni, yal na Yàlla yokk seeni leer te taas ñu seeni barke. Moom moo ma jàngal, moom moo ma dalal baax. Bi ma fa jógee nag, ku ñuy wax oustaz Ngañ moom moo ma jàngal téere diine ji, kii moo ma jàngal alxuraan, kii moo ma jàngal téere diine ji. Li des nag, ah, Bamar moo sob rek di dégluy waxtaan, di jàng si yenn wax yi, ku si mel ni sunu ndijaay Ibou Séni, ah, ku si mel ni sunu xarit, sunu soppe Mame Mbaye Laay, Mbaye Ndoy Sarr, lu ñu wax rek ñu noté. Ba daal ngeen baax rek naa ñu borom xam-xam, waaye ay ndongo daara lañ.
Mame Ablaye, est-ce que ci ñooñu rek nga yem? Est-ce que jóg nga dem ci école, dem jàngi ji?
Waaw, parce que fi ma tàmbalee mooy école arabe, franco arabe El Hadj Malick Sy. Foofu laa defee sama jardin ba CM2. Waaye bi ma fa jógee nag si laa dem CM Yoff.
Mame Ablaye, nga nekk boroom xam-xam, tey jii ba nga cay dugg, est-ce que bëgg gi nga bëgg tey jii li ngay def ba mën a encadrer xale yi, tey jii la moo la ci dugal?
Waaw, xam nga yonent bi dafa ne kii gën si nit ñi mooy ki nga xam ne jàng na alxuraan ba pare mu koy jàngale. Waaw, bi ñu déggee loolu nag, ñu xalaat lu tax Yàlla am cër bu mu ñu jox, donte kon ne ay xale yu ndaw lañ, demaguñu fenn, waaye ñu gis ne am nañ benn cër bi. Ñu ne nag cër boobu noonu, pourquoi pas mën ñu kaa utiliser ak gune yi nekkal, li nekk si ñun ñu dem ko ñu jéem ko def si ñoom. Mbégte la nag, waaye tamit dañ ko jël def ko mission comme genre delloo njukkal Yàlla, maanaam li mu ñu jox ñu bokk ko ak jaamu Yàlla yi.
Est-ce que tey jii nii ba ngay dem di uti ji xam-xam, ndax Mame Ablaye dafa teewoon ay waajuram ba tax mu dem, wala sa bëgg-bëgg la nga jóg dem, sa ndijaay joo jàngal la?
Waaw, au début nag xawoon na jur tuuti coow. Waaye liñ ne xale moom ak aussi sama sëriñu sëriñ li muy wax naan lu nit bëgg dof ca. Instant yooyu gis ñu woon dara, bëgguñu woon dara, xool ñu woon dara lu dul alxuraanul karim. Taxoon nañu dëddu suñuy waajur, dëddu suñu kër, bàyyi lépp. Nekk nag macha Allah, génnuñu Dakar, ñu ngi biir Laayeen lañ jàngee alxuraan, nekk kër Papa Ndoy Ibra, mook yaay Kumba ak njabootam, ñu yor bu rafet, ñuy fanaan si daara ji, di tëdd si daara ji, di yeewu si daara ji, di lekk si daara ji, di jàng si daara ji. Ba tey macha Allah, bi ñibbee suñu kër daal, kenn ku nekk mu ngi xool si ñun.
Ban yëg-yëg ngay am tey jii boo gàddoo sa saak pour dem uti ci xam-xam?
Waaw, mbégte, fierté, ak aussi xam ne ëllëg bés a ngi si bés yi Amaana ba dinañ wax loo xam ne dina jubal, même bu dee benn xale sax dina ko jubal. Ndax dañ toog ak sunu maam, sunu sang maam njiin, ilimaan bu mag bi, muy wax ak ñun, mu nee ñu boo leen nekkee ay xale, fexe leen ba boo leen xëccee ñoom ñu xëcc rek bàyyi leen. Maanaam bu ñu xëccee ñoom ñu xëcc, bu ñu continuer xëcc rek, maanaam bu leen oos loo xam ne ñoom bëgguñu ko, bu yàggee rek bu ñu bàyyee rek mën nañ bon gën di bon. Waaye tant que ñu ngi leen di oo ñuy bañ, ñuy naxtaan ak ñoom rek nañ am liñ bëgg. Loolu moo tax saa yi ñu yëkki suñu saak di jàngi rek dañuy bëgg, parce que ëllëg amaana ba nañ jubal benn xale.
Macha Allah, tey nga nekk borom xam-xam mais nekk responsable daayira, tey jii ban programme nga am ci ca si groupe daayira Momar Sène?
Programme yi moom yaakaar naa bëri na, bëri na, parce que saa ñu toogee rek ñu ngi am ay programme. Mais programme bi gën a rëy si programme yi mooy fexe xale yi ñu mel ni sunu maam yi nekk sunu kanam. Ndax lawaykat bi wax ba ma di wootee gaa yi jiitu woon dañoo rawe, ba tey ñoom ñu ngi daw, ñun ñuy daagu. Daagu boobu nag lañ bëgg a jéem a avancer tuuti. Maanaam xale yi, programme bi ma am si ñoom mooy def tawxiit si ñoom, def ab ragal Yàlla, bëgg seeni waajur, surtout xam alxuraan karim. Man loolu mooy sama
Est-ce que tey jii ni xale yi nga xamante ne yaa ngi leen di encadré, seen ibaadaat ak xutba Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, est-ce que tey jii nii ñoom ni ngi leen koy joxe, est-ce que ñoom ñu ngi koy maîtriser noonu nga xamante ne tey jii koo si woo ku mel ni Seydi nga ne kat dama bëgg nga ñëw waxal ma xutba bi, tey jii xale yi dinañ ko maîtriser?
Waaw, xam nga boo yoree ay xale moom, ñii dañuy doy waar, ñii tegu si yoon wi, ku si mel ni comme ni nga ko waxee rek, moom Seydi moom.
Nee naa tur bi rek a baax.
Moom mooy sunu star. Waaw, moom mooy def lu ko neex. Moom ñun waaw dañ ko jël teg ko suñu biir, bàyyi ko ak melokaanam, mu doon ko doy waar. Ko doy waar, boo ko xamul da nga koy sikkal, mais boo ko xamee miin ko di nga xam ne mbindeef bu doy waar la. Waaye si loolu ñu ngi def suñu kéemtalaay kàntan ba téede baa sax, ñun dañuy def téede baa, def tour téede baa, même s'il le faut ibaadaat yi lu si mel ni sangu set, damay jug taxaw wan leen ko, fexe ñoom nuñ ko mënee. Xutba yi léeg-léeg ñëw jël benn parti waxtaan seex ñoom ngir ñu xam Yàlla, xam seen yonente Seydina Limaam alayhi salaam.
Tey jii boo ma doon wax ci xutba bi tuuti, lan nga ñu ciy jàngal, laaya biir ma ko man ak ñi nga xamante ne tey jii nii ñooy daayira yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk?
Waaw, loolu moom dina bëri, ndax Seydina Limaamu benn waxam bu nekk jàngale la.
Salaatu wasalaam.
Waaye nag man li may jël si xutbaam, ma jël ko def ko mu doon benn emblème, mooy fi muy waxee ne bëgg naa si yéen ngeen bëgg, soppanaa si yéen ngeen doon ay mbokk te bëggante. Usikum an taj'alu baynakumul mahabbata. Ñu nekk lu tax mu ne fa inna ahlal jannati yatahabbuun. Soppanaa, bëgg naa, sama yéene si yéen mooy ngeen bëggante. Ñu laaj lu tax Seydina Limaam, mu ne ndax waa kër aljana dañuy bëggante. Kon nag ñun ay waa kër aljana lañ, kon bëggante bi na tàmbalee fii.
Man xutba bi dafa am lu ma ci neex te dama bëgg nga firil ma ko. Muy wa ana xaailu imaamillaahi kullu ma amartukum bihi min al amali saalihil badani. Foofu laa bëgg daal nga laaya biir ñu ko.
Waaw, foofu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, xam nga waykat bi daka ne sàmmaan min na, gis nga. Kon moom mi nga xam ne moom moo jiite njaboot gi, moom xam na bu baax li muy wax, xam na bu baax fi mu ñuy teg. Moo tax mu ne man mii di wax ak yéen, man aji wax ji, xam leen ne man mii maay seen njiit, man maay njiitub Yàlla gi. Lépp nag loo leen dégg ma wax ka, ma digal leen ko si lu baax, wala ma tere leen ko si lu bon, xam leen ne lépp lu ma leen digal si lu baax maa ngi si kanam. Gis nga, lu ma leen tere si lu bon, xam leen ne man rocceeku naa si ba pare. Kon kooku boo amee lu mel noonu muy wax ak yow ngay dégg, ah loolu dara gënul neex loolu. Loolu mbégte bu rëy la. Moo tax kenn du Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Kenn du moom. Moo tax tey ji comme yéen yéene nga xamante ne ay borom xam-xam ngeen, te Yàlla dogal na aussi tamit mu am ak njaboot goo xamante ne daf ko teg seen ginnaaw. Te dañ ne wéyjur wu nekk sàmm ngeen, mais yéen tamit ay sàmm ngeen, parce que dañ leen jox ñoo xamante tey ay ndaw lañ, ngeen war a def xam-xam si ñoom. Tey jii nii am na xale yoo xamante tey jii dinañ nekk seen biir, comme ni ma leen ko doon laaje sànq.
Muy jigéen di góor. Tey jii am na benn melokaan boo xamante ne tey jii di nga ma gis ma toog nga naw ma lool, mais su ma génnee nga bañ ma.
Dëgg la, waaw, loolu moom yaakaar naa fi jamono bi toll, boo si meree xale yi jigéen ñi, man damay jublu si xale yi jigéen ñi, boo leen si meree rek kon ñi di sànku après dina bëri. Léegi-léegi tuur jeex, ñu dem suñu kër summeeku, am ñeneen nuñ mel, ñëw di dox si mbedd mi, xool membre yi jóge tuur na la ñuy comporté woo bi ñu paree. Léegi-léegi it ñu toog ba si yàgg ñu juux kër jàmbur, xool benn membre rek ñu dem fa waxtaan ak ay waajuram, nan la mel ci kër gi, nangam sangam, parce que yooyu it daf ñuy arrangé, parce que ay thème la, ay waxtaan la yoo xam ne boo léegi nañ si mën a waxtaan ak xale yi. Léegi nag nga gis ku toog yiw nga waxtaan mu daanu ay leer jooy sax, mais après nga dajeek moom, moom mu làqatu la. Kooku tamit ñun si suñu philosophie dañu ko mere, dinañ fexe na lañ koy encadré ba loolu nga xam ne sol nag wala mel nag ba ñun ñu gis ko, ñu xamal que ne Yàlla moo ngeek moom te foo toll mu ngi koy gis.
Tey jii nii ban lan ngeen di dund ak ñoom ci tey jii nii gune goo xamante ne ni ma leen ko doon laaje, da ngay gis wéjur woo xamante ne ak ni jamono ji mel tey jii di nga daayira yi ak heure yi nga xamante ne daf koy tas, yéen ñi nga xamante ne yéenay responsable yi ak wéjur yi, nan ngeen di dundee ak wéjur yi?
Waaw, dëgg la, léegi-léegi mu am xëccoo bu metti, lu si mel ni daayira du jeexagum sax nga gis waajur bu ñëw jël njabootam, wala école ubbi ñu ne sama doom day jàng kon talul tudde Yàlla.
Foofu laa bëggoon a ñëw ak yow. Ndax tey jii di nga gis xale boo xamante ne dafay topp daayira bi ba tey jii ni jàngam du ko bàyyi xel. Tey jii lan ngay wax gune yooyu nga xamante tey jii nii dañoo nekk seen biir te war a jàng nekk ci daayira yi?
Waaw, damay jël benn exemple muy Mali Baas sànq kii toogoon fii tamu doon sikkar.
Maam Laay, suñu invité surprise dafa ñëw.
Est-ce que
Xam naa dañ koy jël rek après ñu eggali waxtaan bi.
waaw, bismillah, bismillah, bismillah. Sanga bi Laay Maxtaar, ñu ngi lay dalal.
Ñu ngi jégalu de.
Laay Maxtaar, Laay Maxtaar laay
Maam Laay, ñu ngi lay siyaar. Maam mi Laay.
Iba ñu lay ziar.
Laay Maxtaar. Siyaar nanu bu baax a baax.
Nuyoo ak mbokki internet yi. Bismillah.
Salla alayka laahu ya xayral wara ya man bi anal azabu yazul. Salla alayka laahu ya xayral wara ya man bihi anna al-azabu yazul. Yawma taadi bi yanikum
Kan la?
fawadwali wal maqaamu jalilu.
Tuuti rek benn
Teno santa baylay miinu teero taani satal ba leeral na sooki bul daaneew. Maami Baay Abdoulaye Thiaw leeram ga dolli na ba dem bay daani. Tey kenn reere tulli xew soodaan. Ayonen ñu ndey nu ngi gaaja ngir leeram yu tari nuy naan. Bañ yaa ngi nuy xas danuy saba du noog ñoom. Looloo di seen diine sey dee am nga ridwaan. Baay Abdoulaye yaa nu gën maam. Sa baay gën ku fi mi de baay. Bilaay du caaxaan lu Yàlla def la baay laay. Rafet nga baay laay, rafet nga diine seela nga ugaay. Rafet nga ay doom Sët ya baax na Baay Laay. Man dey li may ñaan doonab giir ci diine Baay Laay.
La ilaha illallah.
Di way ba xëy dee, di way njabootu Baay Laay. Baay Laay amul maas woote bee di gën di woote. Man dey ni naanaam xeertu diine Baay moom la Yàlla juboo. Ana loxo yi ca kaw, moom la Yàlla jubool. Ay Baay Laay la Yàlla jubool. Baay Laay ko xulool du ko xool. Sun nga ñépp di njool. Yaay Baay Laay, seen loxo yi ca kaw la Yàlla gërëm. Baay Laay a baax, moom la Yàlla gërëm. Ay maam yow la wóolu yabal. Fala naan la waxal. Yaay Baay Laay. Ba mar laay yéena baax maam. Baay Laay say day danga ko jaayul ne ko danga riis maam. Yow saaku woo ku lay siiwal nga puukare laay. Yaa jiitoon gaaña diwaan tan lislaam. Gaay def leen nii nu wa yónneen. Seydina Limaamu Laay borom kanam gu jëkk gaangoogu Bamar Laay waa ji may way. Mooy borom kanam gu taaru gee Seydina Limaamu Laay loo wajhu dawrun misla badrin mudawwaro wa jabinun lahu yalma misla barxin muasala.
Waxaat nga ne lan?
Waa ji may way.
Kan la kooku?
Mooy borom taraay bu jëkk bi di maami Baay Abdoulaye Thiaw.
Nga ne kanam ga nan la mel?
Baay Laay loo waju dawrul maam.
Nee na maamam kanamam ga dafa ron.
Ay Abdoulaye Thiaw sa maam loo waju dawrun.
Kanam yu bëri bëri, kanam ku nekk am na façon, waaye ki kanamam du kanam gu unique la, benn la sa kaw.
Baay Abdoulaye yaa rafet maam, sa maam loo waju dawrun.
Nee na maamam kanamam dafa ron.
Ay waay misla badrin.
Nee na boo xoolee kanamam day mel ni jant, dafa mel ni weer boog bu mat si 15e jour.
Mu dawarun.
Maanaam ron gu ma sëg la ba pare leer nañ.
Loo waju Dawrun.
Ñeel na ko. Xoolal. Sa kanam ga.
Ay maam loo waju dawrun Seydina Limaamu Laay.
Demal.
Sa maam Limaamu Laay.
Waaw.
Kaza.
Waaw.
Raxsa miskun.
Xoolal, nee na tànn gi ka Yàlla tànn moo tax bopp ba daan na xeeñ parfum bu ñuy wax misk.
Ay maam Limaamu Laay kaza raso miskun.
Xoolal, xam nga lu waral loolu yëpp? Parce que asubhu bada min talati.
Kaza raso miskun.
Mu ne seydil wara.
Kaza raso miskun.
Wala shams la xamarun wala.
Wa subhu bada min talati seydil waraya.
Ñëppi ku ne lu ne fu ne mu ngi tàmbali Seydina
Wala samsu la xamaro.
Moom ba muy am ba ko Yàlla di bind boobu jant
Wala najmu la wala.
Weer amul, mu ne biddéew amul.
Moom la waxaat mu ñëwaat ne ko wala waju dawrun misla badrin mu dawwarun wa jabinun lahu yalma misla barxin Wasala.
Xoolal. Sunu maam Farma bu daan waddal puso si néegam, fekk Timis paase na, mu bëgg a seet, bëgg a for puso boobu noonu, day oo Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ne ko sanga, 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 daa di loxo yi ñëw dugg si biir néeg bi. Xam nga lan la bëggoon? Mooy lii ma lii Iba Gaye di wax. Nee na maamam si fii, maanaam kanam gi fii nii nga xam ne moom lañ tuddee póom, dafa amoon benn leer bu xam ne da daan leeral fu mu mënti rob.
Fi xaddi nuurun.
Parce que leer googu noonu bu duggee si biir néeg ba, maam Farma dina gis puso bi. Bu duggee
mutalloo fi dujaa.
Xoolal, balaa mu doon gën a leer nag, mu dugg mu nekk sig lëndëm.
Wa fi aynayni suudul kaxiilin mukallala.
Gars yi, xanaa sopp leen Seydina Limaamu alayhi.
Ana gaa yi sopp Seydina Limaamu Laay?
Yéeni Seydina Limaamu dafa ñuuloon kuk mel ni ku ñu tusngal.
Wa anfuloo fil wajhi lakin muwasato maam.
Ah, boo duggee foofu nag damay ragal gars yi daanu.
Ay maam, wa anfuloo fil wajhi.
Xoolal, nee na bakkenu Seydina Limaamu nekkoon na bakken bu rafet bu tegu woon si diggu kanam gi, ba pare dafa yam.
Ba Abdoulaye sa maam, wa anfuloo fil wajhi.
Waaw.
Lakin muwasaton loo baxdatun saami wa faahan min alhila.
Balaa nga doon gën a xam li ma wax, nga jéem a dessiner Seydina Limaamu. Bul ko def nag, waaye balaa nga doon gën a xam, nga jéem ko dessiner. Soo paree di nga kontaan sa bopp, ndax taar gi nga xam ne yi moom la Yàlla def si moom. Moo tax moom la wax, moom la Yàlla teral.
Moom la Yàlla teral. Gaay yëngu leen, moom la Yàlla teral. Bay daay moom la woolu yabal. Ay waay, falla naan la waxal. Bay laay ya Rasulallah.
Dañu koy xool di bég si moom, di kontaan si moom, ba duñu xool sax, duñ xam sax heure bi di weesu. Nee nañ mag ñi dañ daan toog di jàkkaarloo Seydina Limaamu, Yàlla bu mu wax ba siiñ, Yàlla bu mu wax ba sacré Yàlla ba daal di feeñ, ba leer ga daal di tuuru jëm si saxaaba yi.
Waaye samaam kii may way, bu ñu jugee ci taaram bag te dangaam ak say sañam, bay laay moo taxaw fii si boñ bi naan naaji boo daayalaay yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilay fi awal yawmi saxbaani xadin tasarat.
Xoolal, lu nekk am na digg. Yàlla bu diggee nit da koy def force, ndax ay waxam du dañ. Kenn ku nekk mën na wax muy dañ, mais Yàlla moom bu waxee moom du dañ. Te moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, comme wax jooju du dañ.
Mu la naaji boo daayalaay.
Ñun weesu nañ fi ñuy waxee ne fi ñuy wëree àddina naan bàyyi laay mooy rasulullahi, weesu nañ foofu. Ñii ñu àndal lañu bëgg a xamal kan mooy Seydina Limaamu. Yàlla laa wax de, moom moo lay wax de. Lan la wax? Mu ne bismillahi rahmani rahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi malikul quddus azizul hakim wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Loolu la Seydi, loolu la Iba Gaye wax léegi ne loolu la maamam wax.
Bay lay fara fi sawta zikalay xaala aji boo daayalaay.
Moo tax ba dig ba jotee Seydina Limaamu fii ñan ñoo fi nekkoon? Fii ay féticheurs, y avait des féticheurs ici à Yoff, ñoo fi nekkoon di def ak jëf yu bon. Bàyyi laay Yàlla moo ko tànn si biir xeet wu ñuul, parce que dafa ne li kulli ummatin rasul iza jaa rasuluhum qudiya baynahum bil qisti wa hum la yuzlamun.
Mu nga naan ajibo ajibo, ay gaay wuy si leen, ajibo dayalaay wuy si leen, ay waay waay maam li maamu ne ay waay dayalaay wuy si leen.
Wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yuminu biya la'allahum yarshudun. Soo bëggee texe, ma ne soo bëggee am ndam fi dunya wal axira, soo bëggee am jàmm fi dunya wal axira, boo bëggee am tawféex, xol bu dal, xel bu dal ak wér-gu-yaram fi dunya wal axira, nga ne na nga gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax moom la démb, moom la tey, moom moo taxaw fi ne ajiboo da'i laay bii kii wax.
Gaay leen ajibo, ay yéen gaay wuy.
Ajibo gaay wuy si leen. Ajibo ajibo laay. Seydi Limaamu Laay moo fi woote ajibo, wax ni jaam ñi jaamu leen may Muhammadu Rasulullah. La Allahu ya Rahman ya Hakimu ya dogal li Bamar waaji neena li mu wax ku kaafi wax boo saxee dangay ndawal buur may ndawam Limaamu Laay. Yàllaay Rahmaanu Yàlla mooy maami Baay Ablaay ni mooy xayaarul Baay Laay mooy xayaarul sama mooy xayaarul ala moo di seydi mursalina mooy maamuy ahlu laay. Yàllaay Rahmaano Yàlla dogal li Baay Laay a baax mooy xayaarul al moo di seydi mursalina mooy maami ahlu laay. Yàllaay Rahmaano ay maa waaw laay seede ngeen ne loolu am na ku mu jaral yëngul seede ngeen ni loolu am na maami Baay Ablaay ku ñëwul dëggal ko ñëw nga war na ahlu laay. Ay Yàlla yaay xakim mooy Limaamu Laay.
Macha allah, defe naa ne invité surprise bi moom macha allah Mame Ablaye, defe naa ne képp koo xam te mu ngi seetaan tey jii ni dina am xol bu sedd wax dëgg Yàlla, ndax amaana tey jii dinañ gis Mame Ablaye mais duñ ko xam réel. Te def ngeen lu am solo yaak Iba. Tey jii lan ngay wax xale yi nga xamante ne tey jii ni ñoom nga nekkal?
Waaw, di leen wax rek ne ñu gën a góorgóorlu. Lii dañu ko nam, lii ñun ñëpp ko nam.
Non, parewuñu de, pareeguñu, parce que yow moom après dinañ la jël incha allahu rabbi. Xam naa def ak yow thème boo xamante ne si sangu set lay doon, parce que tey jii nii amaana ñu bëri tey jii seen sangu set demeewut noonu. Amaana tey jii dinañ la jël beneen yoon nga gën ñoo xamal ibaadaat incha allah.
Instant bi xol yi dafa tooy. Ah, te dama bëgg li may ñaan su ma ko ñaanee yooyu ñëpp ngeen wax amin, muy corona Yàlla na dee.
Amin.
Waaw, parce que li mu ñu xañ ñi dafa lii dafa ëpp. Mais lépp di wax xale yi que ne ñu gën a góorgóorlu et que jëmm yi jëmm yu am solo la. Man di jaay la si man, waaye boo ko gisee da ngay yaakaar ne sax man maa ko féete mag, tellement cëram ak wàcceel boppam ak kersam ak yaram ak dalam. Moo tax ñii bu ma nekkee ak ñoom léegi-léegi ñu toog ma teg si kër yi bagay teg si kër keneen ne gars yi déglu leen ngir lan, ngir ñu roy si ñoom. Comme li ma leen di wax leen kasa la, mooy ñu jéem a xool mag ñu baax yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam di xeexal diine ji, ñun tamit ñu jéem a roy si ñooñu ba def lu raw seen njort.
Tey jii Mame Ablaye am na koo xamante ne mu ngi si sa daayira, est-ce que tey jii nii bëgg na mel ni Mame Ablaye?
Waaw, xam nga léegi-léegi daayira dafa metti boo jiitee, surtout tamit boo jiitee dafa metti. Amoon na ay temps parce que ñun musuñu woon xalaat toog di téye micro wala di def yu mel noonu. Amaan natt bu Yàlla teg suñu kaw la. Amoon na ay temps mbir yi affaire yi xawoon metti trop ba ñu xawoon wax sax ne bàyyi nañ nangam sàngam, mais li ñu si dugalaat dañu toog dégg ay xale suñu palanteer, kii naan man maay Mame Ablaye, kii naan man maay Assane Samb, ñuy def li tuur comme que tuur amul, ñoom ñuy def kii di waxtaan, kii di waxtaan, kii di yuuxu, kii di firi. Loolu nag yeddaat ma xamaat sama bopp, xam li ma war, ba tax na ñu gën a jàpp te bàyyi, te incha allah dinañ fexe doon ay jàmbaari diine.
Est-ce que tey jii nii am na si ñoom koo xamante ne tey jii nii ni nga mel yaa ngi koy teg ci yoon boobu?
Waaw, am na kenn ku ma àndaloon sànq dem na. Ñoom bañ naa ko ba ñoom bëgguma sax ñu nekk si kanam, ñu ngi si ginnaaw. Chaque jour dañuy ñëw sama kër, ñuy jàng alxuraan, Léeg-léeg ñu génnee xutba bi ñu jàng, léeg-léeg ñu génnee téere diine yi jàng, parce que li ma bëgg mooy bés buñ toogee ba gisatuñu Maam Ablaye am ku, wala bu tuur jotee gis ñu Maam Ablaye am ku jóge si biir si jaaykat yi ñëw toog waxtaan ba xol bi feex.
Iba, ban mbégte nga am bi nga fekkee Mame Ablaye fii ak xale yi?
Waaw, kontaan lool, ndax xalaatuma woon ne sax dinaa ko fi fekk. Léegi bi ma jotee appel bi yéex tardé lool, di si jéggalu tamit. Defe naa ñaari mbir yu daje, benn bi tiis la, benn bi di bànneex. Mën naa ne ñu jëm ñaari bëgg, xam nga rek wóllëre, mais beneen bi du lu mën a ñàkk, muy sunu waajooj di Isaa, di ko ñaanal Yàlla xaari ko àjjana, wanele ko Seydina Limaamu, di tàggakatu yenente bi génn àdduna, ñu demoon fa. Waaye bi ma ñëwee gis Maam Ablaye dama bëgg lool, ndax xam naa ne moom fu mu nekk moom xel mën na dal. Waaw, xel day dal, ndax mën na li muy def, xam na li muy wax, te it ànd na ak yar ak fit ci li muy wax. Dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm ak xéewal, Yàlla taxawu ko.
Balaa may tàggatoo, Mame Ablaye tàggatoo, xam naa après dama lay bàyyi nga dem ci chaîne bi di yokk xale yi. Mame Ablaye, lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne ñun lii la ñu am, zikrullah la ñu am. Ba tax na fa la ñu woo si lu mel nii duñ si tàyyi mukk. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal yow, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax tons, jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Jaajëf.
Ah, xale yi di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ay magi diine. Waaye di gërëm ñi si ginnaaw caméra yi, ñooñu kenn du ñoom. Yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla jàmmal leen. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne nag lii avancement si diine ji la. Kon képp ku bokk si diine ji rek, képp kuy jullit rek, ah, na si jàpp, maanaam si abonné yeeg yooyu, waaw, na si gars yi jàpp, comme ça lépp jëm kanam, ñu àndandoo ñu ñëpp xeexal diine. Waaw, afaakumullah, hadakumullah, najaakumullah. Di nangul nag ñi nga xam ne daayira yi nga xam ne waroon nañ ñëw te am ngànt, nangul nañu leen bu baax a baax, di wax ne comprendre nañ leen. Kon ni ko Tons waxee léegi, Issa bokkoon su ñun, Yàlla sama borom ba yokk ay leeram, Yàlla wane la ak Seydina Limaamu, ndax suñu xel dal na si moom. Kon loolu lañ amoon si lu ñuy wax, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, fi nga ko tëjee rek di Issa Thiaw, defe naa ne maa ngi moom ñoo bokkoon classe école arabe, di xale boo xam te ne xale bu yaru, macha Allah. Dañ koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam teeru teral ko. Wax dëgg Yàlla ndaw la, mais ndaw ju bëgg a diine. Wax dëgg Yàlla nit ku nekk da nga koy seedeel jikkoom, mais Issa doon na xale bu yaru, macha Allah. Waaye dañuy gërëm nag, comme ni nga ko waxee, ki nga xamante ne tey jii moo ñu bàyyi ñu toog fii balaa Iba di yéeg si scène bi, di directeur Malick Ndoye, moom mi nga xamante ne moom moo ñu abal école bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaye di gërëm ki nga xamante ne mooy Tiiti ak Dikke, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ndax li yombul, ñu nga ab fenn ñu abal la ko ci gratuit noonu yombul. Dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye tamit di ñaanal responsable daayira yi, ku si mel ni sunu sëriñ, sunu weejur di Ibou Seyni Thiaw, Ibou Seyni Sarr, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye di ñaanal aussi tamit Ndiaye Racine ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Faye, ak yow mi nga xamante ne Maam Ablaye, loolu ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, ak Maguette Samba. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom nga mujjee tudd, di sama gars yi, lu mel ni Babacar Thiaw mi nga xamante ne moo yor montage bi, Bayraan si son bi ak Sahir Gaye si lumière bi. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal Layeen Éclairage Sono, fi ñu bëgg a yegg Yàlla nañu ko fa Yàlla yeggal ci barki Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Mame Ablaye, di la wax ne la doyaluñu nag, après xam naa dinañ la jël ñu gën a waxtaan bu baax a baax a baax. Dañuy bàyyi Iba Gueye rek tëj ak xale yi. Iba, bismillah.
Yaa taawu seyfu jëlil xeex ba diine limaamu maa diyu law. Abdoulaye amoo maas baay Abdoulaye, lislaam bi ngay général diggay néeg njoloor, gëm nga borom xafaaru. Baay Abdoulaye Casamance la fa nekkoon di ruuy jàmbaar, sirib yaa fa dem dunga leen jox ko Seydi Baay Laay. Waaw la fa nekkoon di ruuy jàmbaar, sirib yaa fa dem runga leen Jox ko Seydi Baay Laay. Baay Abdoulaye nun dañuy mën a gëm say kiraama doo maas. Waaju xamul bu la laajul du xam yonen bi. Baay Abdoulaye sanga ñaanal boo ñaanee mu daal doomi yonneen sotu yonneen.
Nga ñaanal mu daldi yónneen
Baay Abdoulaye amoo moroom.
amoo morom Abdoulaye sang
Ana loxo yi ca kaw boo ñaane sanga seene maam.
mu daldi
Waaw
Baay Abdoulaye
Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye sanga ñaan ay maam boo ñaane yu bàyyi niin doomi yonneen sotu yonneen.
sanga ñaanal mu dal
Baay Abdoulaye amoo moroom.
Baay Abdoulaye sanga ñaanal boo ñaanee mu daldi doomi yónneen sëtu yónneen Baay Abdoulaye
Baay booy yow ah Baay Abdoulaye Thiaw bay nga sawar sa toolu maam ji Baay Abdoulaye Thiaw. Foo masa taxaw wax nga leen ni ma di yooy yeneen bi. Baay Abdoulaye xanaa xamu leen ne kun fi deeti naw ci réew mi ba di ko roy. Xam leen ne ci Baay Abdoulaye Thiaw la di roy. Baay Abdoulaye Thiaw man mi jóg di la fental Yàlla moo ma ka sante. Bor la may ki ko fay ngir njil siñel ma segam ba. Baay Abdoulaye soo xamul Abdoulaye Thiaw jàngal sooratu Maryam dinga ca gis turu baay ba mam jamoo di yonen bi.
Maam jamoo di yonen ba
Soxna ngan ba mu kuyoot bu nu xamoon ni Badar la lu jigéen di ko yër leen naa ko siibtu yonen nga. Baay Abdoulaye Thiaw boo xamul Abdoulaye Thiaw, boo xamul Abdoulaye Thiaw jàngal sooratu Maryam dinga ca gis turu baay ba
Maam jamoo di yonen ba
mam jo. Kon sunu général bi boo xamul Abdoulaye Thiaw gaa yi def leen ni boo xamul Abdoulaye Thiaw baayu baay bil Thiaw boo xamul Abdoulaye Thiaw libaas waxal ca kaw boo xamul Abdoulaye Thiaw.
boo xamul ay boo xamul boo xamul man wax naa boo xamul
Abdoulaye jàngal sooratu Maryam ding sa gis turu waay tamam jamoo di yonen ba Abdoulaye.
turu baay ba Abdoulaye di fardu yel bu rëy ba ca baayam ko jël
Waaw yen wure aboo këjël di jawaadul Abdoulaye yoo mbër mu rëy mi ci Soodaan gaa yi def leen nii mbër mu rëy mi ci Soodaan ma général bi mbër mu rëy mi ci Soodaan mbër
am na doole mbër mu rëy loxo ca kaw mbër mu rëy mi ci loxo ca kaw mbër mu rëy mi ci soodaan
mastanil masu ko dal sampa baagi ku fel xam mam jamoo di yonen ba Abdoulaye.
waaw walaay Abdoulaye di fardu yéen bu rëy ba ca baayam ma boo ko jël di jawaadun i wasiiru
Waaw yéen wure damay xalaat maam ni nga mel fa fi taxaw wax leen
amoo morom baay Abdoulaye
ay baay damay xalaat sa mbir di xool damay xalaat maam foo fi taxaw ñu naaw
may xalaat maam ni nga mel ñu naw la dool amoo morom baay Abdoulaye
abo damay xalaat ku tel ni maam ma xama yak waay di xaar nga ñëw man ko xam.
mbaxana may ñu man ko xam amoo morom baay Abdoulaye
Ay baay fu doomu soxna musu fanaan dem nga fanaan lam booleeg sa cër.
dem nga fanaan falam fanaan ko songu daan amoo morom baay Abdoulaye
Ay baay ma ñu nga ko fexeel nu àgg sañ jébalu njiin amoo morom.
Sehelu nga ko yow miin nga ko amoo morom baay Abdoulaye.
Ay baam lu man di xew maam nang fi toog nu gis sa keppaar fas yéene wul jóg.
Mu gisa keppaar dun fi jóg toog fi nu teg amoo morom baay Abdoulaye.
Ay baay ma noon nga xëy woote sa kër lu lay waayal ma ndax ku la xam mooy amoo morom la xam.
Dafa jóg du sa mer moytu sa mer amoo morom baay.
Ay baay ma noon nga woote nguur ba foo ko nañu dal waaw di la dawal ba garaw.
Kon ñu dal fa jàkk ci kaw Amoo morom baay Abdoulaye.
Ay waay lu ma di xew maam nang fi toog ñu gis sa keppaar fas yéene wulu jóg.
Keppaar du fi jóg Amoo morom baay Abdoulaye.
Ay waay lu ma di xew maam nang fi toog ñu gis.
Sa keppaar du fi jóg
Ay baay lu ma di xew maam nang fi toog
mu ngi sa keppaar du fi jóg
fas yéene wulu jóg.
Amoo morom baay Abdoulaye.
Ay waay lu ma la def ngir yaa nu saa na sunu xol yi lanu la sunu cofeel yow du kaf.
Def ci yow du kaf amoo morom baay Abdoulaye.
Ay baay sunu cofeel ci yow du kaf sunu cofeel am ci yow du amoo morom
Ci yow du kaf baay Abdoulaye Ci yow du kaf amoo morom baay Abdoulaye.
sunu cofeel. Ay baay wala ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
La ilaha la ilaha
la ilaha illallah.
Amoo morom baay Abdoulaye.
Xanaa ma teeral samay woy ci sama soppi bee maam muy al amin al amin doy nga maam yow yonen bay sa maam al amin doy nga maam baay Mamadu yow yonen bay sa maam al amin wax leen yow yonen bay sa maam gaay wax leen yow yonen bay sa maam Mamadu Lamin yow yonen bay sa maam wax leen ca kaw yow yonen bay sa maam
Al amin doy Al amin doy Al amin doy nga
Baay Mamadu Lamin laay ay maam sama waaji mooy doomi baabul ulum maam yow yonen bay sa maam Alamin bay nga woykat day ngi wele sama gaay ah papa bëgg naa lool Alamin doy nga ma yow yonen bay sa maam
na. Al amin doy
Baay Mamadu yow yonen bay sa maam Baay Mamadu yow yonen bay sa maam Baay Mamadu yow yonen bay sa maam Baay Mamadu baax du weesu yaa baax kon nga jàll ak mbaax yow sa mbaax gisiw naa Alamin Baay Mamadu baax du weesu yaa baax kon nga jàll ak mbaax yow sa mbaax gisiw naa ay maam doy nga Baay Abdoulaye te doy nga Baay Ousseynou Al Muxtaar ak Basiir.
Al amin doy
Ay maam doy nga Baay Abdoulaye te doy nga Baay Al Muxtaar ak Basiir. Al Amin.
Doy nga no, doy nga no, doy nga no, doy nga no, doy nga no.
الله أكبر، الله أكبر.